Mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, Sénégalais yi, balaa maa dee ñu ne dañuy changer président parce que président bi liggéeyul te liggéeyul liggéey bi yépp. Lan la ñu lay wax? Dundu gi dafa cher. Bàyyi leen, dundu gi dafa cher. Gis nga, dëkk fokk dundu gi cher pour président bi mën a liggéey réew mi. Am na nag lu ëpp priorité lu ngeen mën a wax lu dul dundu gi dafa cher. Gis nga, xam ngeen lan ngeen war a lijjanti? Ñi nga xamante ne ñoo nekk ci nguur gi te amuñu capacité, ñu génnee leen fa, teg fa ñu am capacité, premièrement. Deuxièmement, liy priorité ci seen dëkk ngeen defar ko. Priorité, xam nga mooy lan? Hôpital, école ak transporteur. Loolu mooy priorité. Bu ngeen réglé loolu ba pare, yéen ci seen bopp, seen comportement, seen sale comportement gi ngeen yore, ngeen changé ko ba pare. Salte ngeen, tilim, xasaw, forox. Bu ngeen lekkee seen gerte mbala ngeen naan seen ndox wala ngeen lu mu munti doon, bu ngeen paree ca mbedd ba ngeen koy sànni. Loolu du affaire président. Yéen seen jikko la, ngeen jéem koo changé. Seen xol yu bon yu tàng yi ngeen di jaay, di xat-xati, ku ne di jaay sa moroom ne man sama xol daa bon wala sama xol daa tàng, ngeen jël ko teg ko ne. Bu ko defee loolu yëpp, bu ngeen ko changé ba pare, ngeen doog a wax waxu président. Yéen balaa maa dee yaa xayti mu laa naa ngeen naan changé leen président, président bi nangam sangam dugg na fi. Da ngeen yaakaar Sonko bu ñëwee falu lépp day nekk en ordre, ku nekk di def lu la neex, lu la saf? Loolu mënta nekk de. Sonko bés bu faloo, yéen ñi naan da ngeen koy fal sax, tant que seen comportement yu bon yi ngeen yore, lekk sànni ci mbedd, ñandu ci mbedd, di xaax te ndekku, di tuf ñandu ba sa xol sedd nga diw ko ci miiru jàmbur, tant que seen comportement yooyu ak seen xol yu bon yi dañul, président bu ngeen munti am, ah, du fi yàgg. Ba pare, ñi nga xamante ne amuñu capacité, lan moo tax ñu jël leen? Parce que da nga ne yow kii sa mbokk la, nga nekk ministre, jël sa mbokk teg ko fa, du la wax dëgg, di la raayal sa ginnaaw gii, du la wax dëgg, du ne la teg tegul ci dëgg gi. Tànka dindiwu leen loolu, xoola seen dëkk retard, bombe à retardement gi day gën a yokk, waaye du fi jóge. Dimbali leen nit ñi te may nit ñi jàmm. Balaa maa dee ngeen nekk naan yéen lekk rek ngeen di xalaat, lekk, affaire u lekk rek ngeen di xalaat, lekk. Yow daal ku ci yeewu sa biir fees rek nga yaakaar ne tout est ok. Ah, am na ñu nekk ci hôpital yi, bu ñuy faj malade yi dañuy mer. Xam nga lu tax ñuy mer? Parce que duñu leen fay liñ leen war a fay. Yow da ngay jël benn ministre, benn ministre laa lay wax de, nga di ko fay ay 2 millions ak quelque, jël koo xam ne mooy faj malade, li nga xam ne mooy priorité, liy priorité ci àddina, nga war koo fay salaire bu duun, doo ko fay salaire bu duun. Benn salaire ba balaa mu caa jot, waxa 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 wax ba ngaamam yi dem. Xoola, suqalekuwul, suuxatoo ko ba mu suqaleku. Yow nga jël koo xamante ne lan lañ koy woowee ministre. Balaa maa dee ñu ne dañuy dem séminaire. Séminaire ya la, séminaire ya ñuy dem, lan lañ fay liggéey? Liggéeyuñu fa dara. Changer leen seen comportement balaa ngeen di changer président. Te yéen ñi topp président yi, ngeen changer. Yéen ñi topp ci président yi, changer leen seen comportement ba pare, ndax yéen sale comportement ngeen yor. Dama xam ne yow nga ne ministre la, yor sa 4x4 bu tooy, sol ko essence ba mu fees, fayoo essence, fayoo boobu essence, sa kër la fay daw yëpp ci machine, fayoo courant. Waaye yow yaa xëy ci laa dëkk boobu naka lay demee? Tant que changé wu leen seen comportement yi, jeunesse bi changé seen jikko yi ñu amee, dëkk bu du dem. Te nag xam nga nag lu ma leen di wax, sama dernier mot ci yéen, xam nga lu ma leen di wax? Lekk gi ngeen naan dafa cher, ngeen bàyyi ko. Lekk foog mu cher pour dëkk boobu mën a développer. Benn, ñi nga xamante ne ñooy jàngale, ngeen fay leen seen àq ak seen yelleef. Dee leen fay nit ñi seen àq ak seen yelleef, di leen defal salaire yu duun. Ñi ci hôpital yi di faj malade yi, xoola, ngeen di leen faj, seen xol di sedd. Ñay jàngale ca école ya, ngeen di leen faj. Sénégal li ngeen war a changer bëri na nag. Xam nga président rek ngeen di wax ne moom ngeen bëgg a changer. Réew mi du président rek de, jikko yi ngeen di defaraat ba pare. Jikko yi nag daf defar ko moom dina xaw a metti nag, ndax munoo jëmbat sa garab ba mu màgg ba sax ay laafam, foo koy jubantee mu jub? Munoo koo jubante mu jub. May leen nit ñi jàmm. Seen dëkk bu ngeen buggee mu defaru, ministre yeeg président yi nañuy fay courant, di fay ndox.
Seeni boobu essence ñu koy jënd jënd xam fay metti. Tànka nag defu leen loolu te bàyyi jikko yaama neex, kii sama mbokk la, dama koy jël teg ko sama wet muy liggéey. Ana capacité? Daa am capacité bay liggéey? Amul capacité, xamul dara, nga jël ko fa teg ko muy def ay tuuxi duuna te kenn du ko wax. Tànka dindiwu leen loolu, seen président amagu leen ko. Te ki ngeen di indiwaat mooy gën a pire Macky mi ngeen di wax sax moo tane. Ki ngeen di indiwaat mooy gën a pire li ngeen fiy teg. Changé leen seen comportement yu bon yi ak seen jikko yi. E ala kama sa ala naxira atoy sa sabali. Bref, Mame Ndiaye Savon, félicitation. Tànka dindiwu leen loolu, seen président amagu leen ko. Te ki ngeen di indiwaat mooy gën a pire Macky mi ngeen di wax sax moo tane. Ki ngeen di indiwaat mooy gën a pire li ngeen fiy teg. Changé leen seen comportement yu bon yi ak seen jikko yi. E ala kama sa ala naxira atoy sa sabali. Bref, Mame Ndiaye Savon, félicitation, def nga sa kastu rajag. J'espère que ne journaliste yi demuñu fa naan la xuloo Zal Mbay baak Tické Lawbe, wala ñu naan Zal Mbay xuloo sa xuloo baak Tické Lawbe, ndax da ngeen a tàmm nit nekk ci loo xamante ne jotewul ak dara, leneen la ngeen koy laaj. Xam nga da ngeen tàmm yooyu, yéen journaliste yi am ngeen part de réponse. Xaw ma ay journaliste lañ leen di woowe, ay xaw ma ay chroniqueuse, xaw ma ay chroniqueur. Dem ci kii programme mu jàmbur, ah, di fa yee fitna. Xam nga da ngeen tàmm loolu. J'espère que nag laaju leen Mame Ndiaye loolu. Mame Ndiaye nag bëgg fa Serigne Fallou gi mu bëgg Serigne Fallou, gis naa ko démb mu daal di daanu xëm. Xam naa dafa xëm, ndax xam nga moom xaal lay demee xaal. Loolu ñu naan xaal, moom dafay demee xaal. Mais en tout cas daal Kazu Rajab ba neexoon na, lekk yi bëri na, ndax man dama koy topp, man Mame Ndiaye dama koy topp. Lekk ya bëri na, Kazu Rajab ba neex na, macha Allah. Yal nañ ko fekkee at yu bëree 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 bëri, te at bu ñëw rek di gën di yokku, di gën a neex. Maa ngi koy ñaanal ñëpp, waaye lépp lu fa waay ñaan rek Yàlla daal di ñu koy defal. Encore une fois, bu ngeen bëggee seen président jubal, dëggal, leeral, yéen ci seen bopp changer leen seen comportement yi ngeen yor. Salte ngeen, tilim, xasaw, buggu leen lu baax. Ku ci lekk sànni nga di ko wax sax mu naan la lu ci sa yoon ak mbedd mi, mbedd buur la. Tant que changé wu leen seen jikko yu ñaaw yu bon yooyu, te ngeen bàyyi soxorante geeg iñaanante gi. Ñi am capacité da leen jox liggéey ñu koy liggéey, ñi amul capacité nga ne leen ñu dem jàngiwaat ba am capacité ñëw toog. Waaye réew moo xam ne yaama neex, réewum yaama neex daal, dama lay jël teg la sama wet, nga di ma duulal, di ma nettalil, di ma fenal, ma teg la sama wet di la fay salaire. Loolu tant que jógewu fi, tant que changé wu leen jikko yooyu, ñi ngeen war a fay salaire ngeen di leen fay salaire, seen xol di sedd, ñu mun di la liggéeyal sa liggéey bu baax. Tant que defu leen loolu, seen réew xoola président bu leen jiite du ngeen ko am. Te ku ñëw la même chose, lu gën a pire ngay def. Bàyyi leen seen xel yi ngeen di foowe, dem leen ngeen régler seen bopp ba pare ngeen doog a chercher président. Amu leen éducation de base, yéen a gën a salte kuy salte. Dëkk bi bu yàqoo yéen a ko yàq, ndax dara gënta ñaaw président defar ba pare yow nga jóge fee di taal ak a yàq. Yow li ngay taal di yàq lan la la def? Li ngay yàq di taal lan la la def? Dëkk boo xam ne yow boo meree di taal ak di yàq, li ngay taal di yàq defu la dara. Yow ci sa bopp changer sa comportement, am éducation de base, respect réciproque. Respect réciproque nag xam nga mooy lan? Boo lekkee ba pare nga gàddu la nga defee woon sa lekk, gàddu ko ba ca poubelle ba nga dugal ko fa. Waaye lekk ba pare sànni ca mbedd ma, te yow nga ne dëkk bi dangaa bëgg mu baax, nan la sa dëkk di baaxee? Ah, lu day ni président nga toog di ko daggal ay saaga ndey, fan ngeen ko teg? Président nga toog fa nga toog di ko daggal saagay ndey, ban respect la ak ban réciproque loolu noonu? Tant que seen jikko yooyu changé bu leen ko, changé seen comportement, defaraat seen toogaay, respectante, ku ci nekk jox sa moroom cër. Waaye dëkk boo xam ne yow kenn joxul sa moroom cër, fa ngeen toog ngeen di toog di saaga ay kilifa yu ne jub, ñoo xamante ne jur nañ ñu leen màgg wala ñu leen ëpp, ngeen taxaw di leen saaga ay ndey, di leen daggal ay saagay ndey, fan ngeen ko teg? Sénégal lu tax ñu réew? Bu ñu waxee ñu naan président bi dugg na fi, génn na fi. Yéen ban président lañ leen indi sax bu ngeen bëgg? Du Abdou Diouf, du Ablaye Wade, du Senghor, du Macky Sall, du kenn. Yéen buggu leen kenn, buggu leen sax seen bopp. Gis nga nit da ngay bëgg sa bopp ba pare ngay doog a bëgg ñeneen ña ca des. Yow munoo buggoo kenn. Kan ku fi ñëw ngeen ne buggu leen ko, kan ngeen bëgg? Bëgg leen seen bopp balaa ngeen di bëgg keneen.
Nit da ngay bëgg sa bopp ba pare, boo bëggee sa bopp ba pare, keneen ku ñëw nga mën koo bëgg. Mais yow bëggoo sa bopp, kan ngay bëgg? E xoola sama vidéo bere fag yàqay timulaana waru ko woon a am. Ah, doy na waar. Hello guys, yaa xayti mulaana. Xale yi ndeysaan, maa ngi leen gis ñu ne dañuy changer président. Dëgg la, war ngeen a changer président, ndax comme nee ngeen Macky toog na ba daa war a dem, Macky dina dem. Dëgg la, loolu dëgg la. Waaye yéen it seen comportement yi foog ngeen changer ko. Seen salte, tilim, xasew, forox gi, lekk sànni ci mbedd, xaax tuf ne fepp ñandu ba mu neex la nga diw ko ci miiru jàmbur. Foog ngeen changer comportement yooyu, am comportement yu baax. Yéen ñiy jaay ci territoire yi nag, fi nga xam ne fa la oto ya war a jaar di dem, ngeen toog fa di jaay. Yéen it foog ngeen changer seen comportement yooyu. Bu ko defee président bi ngeen di am daal di changer. Te nag ceeb beeg diwlin gi ngeen naan dafa cher, c'est normal mu cher. Bàyyi leen lekk gi ngeen naan dafa cher. Sénégal fukkis ngeen ci lekk ndax bëgg a lekk. Li war a nekk priorité, loolu ngeen di wax ba pare. Priorité, yéen lu tax du ngeen wax ci li am priorité? Naan lekk gi daa cher rek, lekk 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 rek. Waaye wàññi leen lekk gi nag. Lekk du priorité ci àddina. Hôpital ak école mooy priorité. Bu ngeen changé seen sale comportement yi ngeen yore ba pare, ah, xam nga nag nu ngeen di def, da ngeen di nag daa di jéema nag defaraat, ut président bu baax bu leen jiite. Waaye yow mun ngeen am sale comportement ba pare naan da ngeen di wut président ba pare di sikkal président yi. Et président yi defuñu dara. Ah, sama vidéo xoola bere fag yàqay timulaanaa du ko am. May leen nit ñi jàmm, dem leen changer seen comportement ba pare ngeen doog a ñëw wut président. Ah, doy na waar.